Ñu jàll ci laaj bi nga xam ni kii mu ngi naan: Oustaz, aller visiter une tombe fait-elle partie des recommandations divines? Dem ci fu ñu suul néew, ci armeel par exemple, ndax bokk na ci digle yi?
Jërëjëf Alaaji Pap. Ziyaara bàmmeelu nitu Yàlla day, boo yemee ci ñëw ñaanal ko moom mi fa tëdd, mën nga cee bañ a am bàkkaar. Waaye li ñuy bañ mooy dem ci bàmmeelu wali yu nitu Yàlla, nga dem ci bàmmeelam di ñaan say soxla, wala moom mi fa tëdd nga ko koy ñaan, jàpp ni moom mi nga fekk ci bàmmeel bi mooy faj say soxla, dafa xaram. Ba ci yi ñuy def ci rawdu yi, jël suñu kurus yi di ko raay ci weñ gi.
Gëm rek.
Ñii di raay weñ, mais Pape, bokkul ci sharia. Loolu dafay dugg ci bokkaale Yàlla.
Ne damay raay ba fóon.
Loolu Pape, dafay dugg ci bokkaale Yàlla.
Fi ñuy denc sama góor gi Ibrahima Awa Ñang bi ci taaw yu baax yi, moom dama koy mar xam du sëñ Fall, barki borom Touba, lu ma ci am jël. Léegi nag yow joxe ses conseils.
Di raay, Pape, jël sa kurus di ko raay ci weñu bàmmeelu nitu Yàlla. Loolu bokkaale la. Toog fa it di fa ñaan sa soxla, di ko ñaan ci moom mi fa tëdd, nga koy ñaan moom sa soxla. Moom mënta faj sa soxla, Yàllaay faj sa soxla. Soo ñëwee, li nu bëgg mooy boo toogee ci bàmmeel bi, d'abord nga ñaanal ko moom mi fa tëdd. Soo ko ñaanalee moom mi fa tëdd ba pare, nga ni Yàlla, kii tëdd fii day nitu Yàlla la. Li mu liggéey ci réew mi ci lu baax ak li mu fi jàng ci ay alquran ak ay azkar, maa ngi ñaan ci yiw woowu mu fi def, Yàlla nga ma taas ci barke boobu, nangul ma sama ñaan.
Waaw, taas ci barke.
Mais nag doo ñaan ci ki fa tëdd ni ko, par exemple, bàmmeelu Oustaz Modou Fall bii nga toog ne Yàlla, ay Oustaz Modou Fall, fajal samay aajo, Oustaz Modou Fall, lii yow laa ci yaakaar, Oustaz Modou Fall, sama soxla bi laa. Loolu boo ko defee, yaa ngi bokkaale Yàlla, parce que ki fa tëdd mënta faj say soxla.
Te dégg naa bokkaale mooy bàkkaar bi gën a dangereux.
Moom la Yàlla gën a bañ. Nee na lépp laay baale ba mu des bokkaale. Adversaire moom, ku ma ko wutal ma bala. Te saa yooyu bokkaale, yaa ngi wutal Yàlla adversaire. Kon boo ñëwee ci bàmmeelu nitu Yàlla di ko ziyaar, ñaanal ko d'abord moom mi fa tëdd, nga ñaan say soxla ci barkeem ak jëfam yu baax yi, Yàlla dëgg ci loolu nangul la. Muy intervention. Mais nag ñëw ci bàmmeel, jël sa kurus di ko raay ci weñ gi, jël sa jëmm ji di ko raay ci weñ wi, ñii dafa tëdd, ñii dafa xalangu, loolu moom, Alaaji Pap, bokkul ci sharia. Ku koy def feneen nga ko jëlee, mais l'islam moom santaane wu ko.
Mu ngoog. Donc defe naa laaj boobu leer na. 2 heures nag jot na, mais mu ngi taw. Xam naa ñu bëri dinañu fomm seen demub juma. Est-ce que loolu baax na?
Waaw, bu ñu amee ngant, Alaaji Pap.